Ceeb mbaa pepp mbaa leneen nga génn njëgg bañ a joxe nag ceeb ba mbaa pepp ma. Am nag teqale. Bu fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne mën nga am sax lu mel ne ceeb, waaye ko it doo gis koo ko jox ca barab booba. Dañu war a génne muurum koor daal am na fa. Ba tey mën nga koo wut, waaye nag boo ko wutee ba am ko it doo gis koo ko jox ku koy nangu. Kon yow da ngay génne njëgg, génne njëgg joxe. Boo nekkee nag ci barab boo xam ne moom la nga war a génne muurum koor mën nga koo wut joxe te da nga gis koo ko jox. Mais ne suñ barab yi moom ci yoonu Maalik sib nañu ngay joxe njëgg bañ a joxe jëmm ja. Mel ne fii nga seet rek njëgu ceeb mbaa njëgu suuna nga joxe ko bañ a joxe nag ceeb mbaa suuna. Ci yoonu Maalik lu ñu sib la. Dañuy wax ne dañoo war a sàmmoonteeg li shariha rëdd. Shariha ba muy santaane li booba wurus ak xaalis bari woon na, waaye teewut lii la santaane woon. Te buñ dee seet rek bu jamono soppikoo nu soppiku bàyyi lanu yoon santoon, day mujj rek ñu sàggane lu bare bari ci mbiri lislaam. Te lislaam lu ñuy toxal lay doon jëli ci yonante bi ba agsi ci nun, waaye du lu ñuy xelale rek. Buñ dee seet nag lu gën a dëppook jamono ñu ne nañ ko def rek, day mujj nu daal di sàggane lanu shariha rëddal. Teewul nag jàpp nañ ne ku ko def itam moom dana doy, maanaam koo xam ne mën naa génne suuna mbaa saaño mbaa xeet la ñuy ëpp dunde foofu ci yi joxe ko, mu bàyyi ko nag joxe xaalis, la mu def doy na, baax na. Am na li gën mooy ndegam yoon maye na bu ko rek desee benn fan ba ñaar nga daal di génne muurum koor joxe, nga daal di farlu ci bu kori gi desee benn fan wala ñaar rek nga daal di gaaw génne ko joxe, ndax kooka mën koo jaay bu ko bëggee jaay. Kon aw nga ca la shariha doon, te it dimbali nga kookee nga xam ne moom lañ koy jox moom muurum koor mi. Ba tey it am na ñu seetlu ne jox ko dugub mbaa ceeb moo gën ci moom mi loru, ndax boo ko joxee xaalis moom day yomb ba sànk, mën naa topp sax ba kanam ba gaaw def ca loo xam ne nii amalu ko njariñ, bànneexu ba kanam dong la. Te boo ko joxoon nag ceeb ba mbaa leneen la nga xamee ne du xaalis lu yomb ba sànku daal, muy ëpp mucc, mën naa yàgg ak moom mu cay jariñu ab diir boo xam ne xaalis bi nga ko jox du yàggeek moom noona. Ba tey bu dee génne asaka ci xeeti mbay yi, mu génne jëmmi asaka ca mbay ma, muy dugub muy gerte joxe, moom lañ gën a taamu ci yoonu Malik, te bañ koo jaay di joxe lu tollook asaka ja ci xaalis. Boo bayee gerte fii ci réew mi, lañ gën a taamu mooy nga génne asaka ja ci jëmmi gerte ga te bañ a bàyyi ba jaay di génne asaka ja ca njëg ga. Ak nag muurum koor mi nga toll sib nañu nga seet la nga war a joxe ci ceeb mbaa ci suuna, nga seet lam tolloo ci xaalis daal di koy joxe, bañ a joxe ceeb mbaa suuna. Lu mel noonu daal jàppal ne lu ñu sib la, mooy taamuñ ku ko def, du tee nag boo ko defee itam dana wér, dana doy. Muurum koor nag ana nu mu war a toll ci benn bopp bu ne. Hadiis yi nga xam ne moom nga weesu yépp dañoo tudd saa. As saaw nag dañuy wax ne mooy ñeenti mudd, fekk baatub as saaw ci boppam ak al mudd dañu daan wuute naka jëkk ci ay jamono ak ci ay barab. Na barab yoo xam ne na seen saa ak seen mudd yi toll du yem ak benn barab Am na jamono yoo xam ne itam saax wala mudd mi ngi toll woon nangam, gannaaw ba mu tollu nangam. Li ngay déggee fii àndaar rek, nga xam ne àndaar yi bañ bokkee tur itam dañuy wute ci jamono yi ak ci barab yi. Waaye waa Malik dañuy wax ne saaxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak muddam dañuy natte muurum koor. Koo xam ne nag amoo saax booba ba amoo mudd mooma, bu fekkee say loxo dafa digg doomu, réewut bopp tuutiwul bopp, soo defee say loxo ba mu fees rek te tàllaloo bankoo sa ñaari loxo yépp muy barkeb sa ñaari loxo, boo sottee mooy menn mudd, boo ko def ba muy ñeenti yoon mooy doon benn saax. Nan la mudd yonante bi toll woon nag, mbaa nan la saaxu yonante bi toll woon? Mel na am na gëstukat boo xam ne nee na dañoo foroon benn mudd boo xam ne bañ ko toppee dem na ba àggoon ci moomeelu saxaaba bi tudd Zayd ibnu Sabit, ñu topp ko mu far sar ba ci yonante bi. Fa ñu fore mudd boobee barab bu ràpp ràpp la, bu ñaxe ñaxe, ñu gis ko muy mudd boo xam ne dañ ko liggéey ci përëm, ñu topp ko ba gis ne moomeelu Zayd ibnu Sabit saxaaba bu mag boobu la woon, ñu topp ko mu far jàll ba ci yonante bi ne muddum yonante bi la woon. Ñu koy jaay jaaye ko lu seer a seer, waaye teewul nee na moom mu jënd ko. Bu mu ko jëndee nag la seet ba xam nu war a toll ci ay ngaraam. Ba mu seetee mudd boobee lu war a tolloo ci ay ngaraam, war naa tolloog 510 ngaraam, maanaam muy menn mudd. Loolu nag boo ko defee ba mu ñeenti yoon da lay jox 2 kilo yu tegal 40 ngaraam. Waaye nag niñ ko miine rek, saax boobu ci boppam daal moom bari na ay wuute lool. Am na ñu ne sax boo ko dee seet ci ay ngaraam wërta mat 2 kilo, am ñu ne day tolloog 2 kilo, am ñu ne